Sarr, fàttaliwaat ne yaay coordonnateur Nitu Dëgg. Yéen lañ dalal tey ci waxtaanu bés bi. Laaj bi ñuy daanaka daanale ci wàllu actualité lay nekk, diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, complot la am déet, ci gis-gis bi nga xam ni yéen waa Nitu Dëgg am ngeen ko.
Waaw, loolu ñun dañoo wax ni li ci jiitu mooy Ousmane Sonko dafa dese woon a xam peut-être yan responsabilité la am ci réew bi, dafa dese woon a xam tamit ñi ko topp nu ñu toll, wala boog dafa fàtte woon lan la ko nit ñi bëggee woon, valeur ak diine lañ ko toppee woon. Ñu bëri soo xoolee imaam yeeg ñu bëri dañoo topp Ousmane Sonko parce que da doon tenir message yooyu noonu. Mais foofu mu dem dafa xaw a contraire ak loolu, parce que Ousmane Sonko bi ñu ko njëkkee jiiñ loolu, avant muy def déclaration, man jot naa benn audio, benn kilifa gu mag bu nekk Touba moo def audio bi, transféré ko fépp ni bu leen tiit, bu leen ragal, Ousmane Sonko musul dem ci foofu noonu, ci salon de massage bi, parce que mënu ko woon gëm par rapport ak li mu doon woote et tout. Mais Sonko bi mu génnee ba wax ni non, demoon naa fa, mais gars yu bëri dañoo amoon gàcce, dañoo jaaxle. Waaw, d'accord, mais dem ba rek ak ci lieu ba. Léegi li si topp mooy li si gën a garaaw du loolu sax. Ñun Ousmane Sonko joxuñ ko benn subvention, amul benn institution, mais état bi ñu dénk ay milliards et milliards pour mu saytu ñun suñu ay problème ak problème yi nekk Sénégal ni mu bëree, état bàyyi fi loolu lépp ni day comploter pour jéem a tëjlu Ousmane Sonko, te il utilise nos milliards pour di teg ay plan. Leer na ma ni def nañ ay mille complots yu échoué, bii mooy doog a réussir. Mais nañ ñu wax ñaata millions ci suñu xaalis la ñu utiliser pour ni dañuy jéem a comploter Ousmane Sonko pour tëjlu ko. Loolu du haute trahison? Mais loolu président bii di ñëwaat, ñun dañ koy laaj ni ñu ko jugé ci loolu noonu, ci haute trahison, parce que ñoom ñoo ko comploté. Parce que tey soo xoolee tey condition yi ñu teg Adji Sarr, haute sécurité bi mu nekk, ak affaire bi ni ñu ko préparé, la gendarmerie jël dossier bi ba nar ko tirer au clair, procureur nangu ko, Serigne Bassirou Gueye, le déshonneur de ce pays là, Antoine Félix Diome, moom mu ñëw rek falu ministère de l'Intérieur, mu foog ni ñun ay tapet lañ, di ñu jéem a napp. Loolu du jàll, ça ne passera pas. Ñun moom kenn mënuñu napp, kenn mënuñu napp. Ñun dañuy xeex combat yi ñu war a xeex te kenn mënu ci dara, parce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko digal, moo ñu ko digal. Suñ sama sëriñ bi moom moo ma ko jàngal man na.
Mu indi ci ay leeral. Dafa am tomb boo xamante ni yaakaar naa am na solo ci wàllu diine. Ndegam nangu nañu nga am ay soxna di dem di ci bërëb boo xamante ni da nga fa dem pour masser wu, donte sax li ni mu ko leeralee mooy dafay dem ngir faju. Diine lan ban gis-gis la am ci loolu?
Waaw, xam nga diine dafa vaste. Tey dama wax ci benn wax, ma ne mbiri Ousmane Sonko, li tax mënuñu sori mooy Yàlla rek moo xam. Tey man su ma jëlee position, keneen jël position, soit day nekk position buy faral Ousmane Sonko, wala keneen jël position bu koy contre. Loolu rek nga mën a am. Mais lii dëgg dëggantaan, Ousmane Sonko rek moo ko xam ak kam ku nekkaloon ak Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag kantaa nga wax ni diine est-ce que nangu na? Mais diine nangu na faju, faju moom. Mais boo xoolee ci image yi, da nga gis ay imam yoo xam ne ay jigéen ñoo leen di piqûre. Tey ku feebar ba dem foofu, ay jigéen ñoo lay piqûre. Mais le fait que masser, te ñu ni ñu xamee li ñu xamee salon de massage ci réew yi ni mu mel, ni ñu ko xamee suñu réew mi, c'est-à-dire bu ñuy mbir dara dañuy xool la loola foofa, ndax diine nangu na ko wala nanguwu ko. Mais bu ñu ko globaliser, dañu mel ni diine da ko nangu, parce que baatu faju la ñuy dugal. Mais bu ñu xoolee lii salon de massage ci réew mi fii, ni ñu koy doxalee ak ni ñu koy dundee, da ngay wax ni kon diine mënu ko nangu.
Waaye Ousmane Sonko def ni saytu na ba gis ne lañ fay def, lam fa bëgg ci wàllu yaramam, ci wàllu faju, dina ko am foofu.
Léegi kaay ma laaj la benn affaire. Sonko mën na am loolu, mais xale bu am 20 at, fan la mën a jàngee ba am xam-xam bu mën a faj?
Waaye bu duggee ba gis ne ci salon de massage boobu am na ay documents yu wane ni ñii may nañu leen ñu def lool yi, ndegam xelam warta mën a daal, ndax kat bu fekkee man damaa jóg di dem ci dentiste bi, du ma dem naan ko ndegam am nga diplôme.
D'accord na, diplôme yi mën na nekk ñu taf ko fa ci biir yi, comme ni ngeen tafee ay photo fii ñuy gis. Moom bu fekkee njëkku faa dem, gis na ni peut-être am na fa yëg amélioration ci tane ci yaramam. Moo tax côté boobu la xew ci seen diggante, wallahu subhanahu wa taala alam. Fi ñu ciy mën a taxaw ñun mooy wax ne suñu doon moom, mooy li Omar Sarr wax léegi, su mesuré woon dimension bi mu toll ci Sénégalais yi, du dem foofu, dina mocc. Parce que rey nañu fi, dóor nañu fi imam, tëj nañu fi sëriñu daara ci même période bi, te gisoo nit ñi génn toj xeer, sànni xeer.
Kon Ousmane Sonko, bu ñu ko jiiñee nangam rek, bu mu génn def discours, ñu sànni xeer, toj xeer, parce que am na fu mu féete Sénégalais yi. Loolu daf ko war a xam. Am na lu ñu am na projet bu mu teg bu Sénégalais yi yaakaar ci moom. Kon na mesure fi muy teg tànkam. Léegi nag, li xew digganteem ak état bi, ñuy wax ne Macky Sall, ñuy wax ne complot la, Ousmane dafa war a dem, dafa warul dem. Bon, man gëw ma ni dina dem personnellement, man gëw ma ko.
Waaye yëkkati nañ immunité parlementaire.
Waaw, ba tey gëm naa ne du dem, parce que Sonko gëmul justice su Sénégal. Justice mooy lan? Mooy da ngay dem taxaw, Adji Sarr wax, nga wax, avocat yi wax, ku nekk wax, ñu xam ne lii mooy dëgg, ñu joxe dëgg, kan mooy dëgg. Te Sonko gëmul justice Sénégal, kon du dem, te amul intérêt ci dem, parce que bu demee, fi ñu jaaral ay moroomam lañ koy jaarale. Kon li muy def mooy lii mu woote, lii mu gëm mooy résistance, mooy bañ gars yi fekk ko fa jàpp ko. Moo tax du dem wuy ji à jamais, parce que moom li mu gëm mooy c'est un complot. Li mu gëm mooy gars yi comme comploté nañ ko ba dugal ko, pare wuñu benn yoon pour bàyyi ko. C'est-à-dire ñii fi ñu song ci xeex bi mooy du ñu dem benn yoon delluwaat seen tànk, ñi dañuy delluwaat ginnaaw, jamais, xalaatuñ ko sax, parce que bu ñu ko defee foofu moo loolu mooy seen chute totale. Moo tax moom tamit da benn atu la am, mooy téye fi ni man du ma wuy ji, kaay leen ngeen jàpp ma, forcé ma, jaay ma doole, leewu ma. Du sax dox bu ñu koy yóbbu, du sax dox, dañ koy leew buy dem. Vous avez compris? Parce que c'est son stratégie. Léegi nag, Sénégalais lan lañ ciy gagné ci loolu? Ce sont les perdants, parce que dañ perdre ñaari yoon. Dinañu perdre koo xam ne yaakaaroon nañu ne moom mën na dara ci li xew, dinañ ko ñàkk. Sénégal dañ ko ñàkk, mais dinañu pertaat ñeneen, ay bakken xaj na, ay alalu jàmbur yu ñu yàq, benn temps rupture boo xam ne économique bi day taxaw. Ma waroon a génn, du ma mën a génn. Yow nga waroon ma invité, du ma mën a ñëw, parce que amu fu may jaar. Kon le c'est le Sénégalais qui va perdre encore dans tous ces.
Kon la Sénégalais bi war a am ci jamono bii nii.
Voilà, mooy dal, calme, ak lu mën a xew, il faut ñu dal, parce que je t'ai dit, Sonko stratégie bi mu am mooy xeex, te ñi muy xeexal du ñu bàyyi.
Xeex personnel la woote.
Non, mais personnel, non, loolu wax la rek. Xeex personnel, déggul ma la, moom buy dem personnellement xeex du ko fekk, parce que dañ koy leewu, yóbbu ko, teg ko fële. Ñiy xeex ci mbedd mi mooy ñiy taal fii, taal fële, taal fële. Ñooñu nag ñooy perte, ak ñi topp seen ginnaaw, ak sama classe ñi war a génn pour wuti lu ñu lekk, ñun ñooy perte. Kon donc li am mooy dañu war a dal, te ñi nu jiite, encore une fois, Macky Sall xam ne jiitewul ay xar, jiitewul ay mala, ay nit la jiite. Saa yu dara xewee ci réew mi, lu nar a taal réew mi, fu nekk nit dina ko fa woo, kilifa bu nekk dina ko woo, xam nañ ci dara, pour rek mu dellu ginnaaw, pour mu préserver li Sénégal mës a am. Mais Macky Sall dafa teel ci benn point boo xam ne c'est un aller sans retour. Foofu la toll. Damay foncer, parce que fi mu nekk nii, su ma delloo ginnaaw, c'est fini, je suis foutu. Te Macky Sall parewul benn yoon pour bàyyi nguur gi, jamais parewul de. C'est pas pour rien Yàlla suñu Borom tabaaraka taala wax ne: qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Tanzi', foqati. Macky Sall, nguur gi dañ koy foqati ci moom rek, wallahi, sinon du bàyyi, dañ koy foqati rek.
Xam naa ni question bu mujj bi, Oumar Sarr, yaa koy mën a tontu. Dafay jëm ci combat yi nga xamante ni nii moom ngeen di dégmal jamono yii nii. Yan combat lay doon?
Waaw, actuellement ñu ngi ak collectif Ànd Sàmm Jikko Yi. Xam nga ñu ngi ko créé woon depuis collectif Non à l'homosexualité. Ñu ngi ci benn combat bu concret boo xam ni ñu ngi def benn tournée ak ñoom sëñ Babacar Mbuub, ñoom Babacar, ñoom Adama Mbuub, ñoom Cheikh Omar Diagne, ñoom imam Babacar Silla, imam sëñ Falloulou, et cetera, pour ñu teg benn loi bu leer naññ buy wax ni Sénégal dañuy criminaliser l'homosexualité de bon, au lieu ñu fi nekk naan acte contre nature et tout. Ñu ngi ci loolu noonu, te xam naa ni bientôt, d'ici 1 à 2 mois, dinañ clôturer. Dem nañ ci xalif général yépp, signé nañ, et cetera. Ñu ngi si, bientôt dinañ ko clôturer, incha Allah, te Sénégal dinañu criminaliser homosexualité. Léegi nag, nitu dëgg, ñu ngi ci li ñu nekkoon muy éveil des consciences. Xam nga ñun lan lañ gëm? Dañoo gëm ni Sénégalais bi da nga war a ñëw si moom, naxanteeg moom, waxtaan ak moom, ngeen yeewante seen biir ba éveil des consciences am. Éveil des consciences bis bu amee, politicien bu ñuy nax dootu fi dugg. Politicien bu patriote mooy ñëw jiite ñu, coow li dootul jeex après le Sénégal.
Coow li jeex bu boobaa, coow li day jeex. Patriote bu ñëwee kay, coow li jeex.
Wax kay. Léegi nag loolu, patriote boobu pour mu ñëw, il faut que les consciences s'éveillent. Moo tax ñun nitu dëgg bokkuñu ci mouvement yi tànnuloo gars yi pour non mouvement naan votel kii, votel kii, déedéet. Ñun dañuy wax ak yow ba nga yeewu, ba mën a choisiral sa bopp. Su ko defee, ñun ñëpp, montre yu baax yëpp ñooy bokk heure. Su boobaa dinañ choisir un bon président pour le Sénégal. Président boobu nag moom mooy ñëw pour changer mbir yi, affaire bi jëm kanam. Mais beneen bi mooy Macky Sall moom, ñun dañ koy xeex. Ñun mouvement Nitu Dëgg dañuy xeex Macky Sall. Ñun dañoo bañ Macky Sall. Il faut que mu leeran, dañ koo bañ. Dañ koo bañ, bañ bañ amul benn, amul limite. Dañ koo bañ parce que moom daf ñoo bañ, ñu bañ ko. Moom, il est là pour la France. La France est notre ennemi, l'ami de mon ennemi est mon ennemi. Macky Sall est notre ennemi, lui et son système, lui et son gouvernement. Ñun Nitu Dëgg dañu leen di xeex ba ñu jóge fi, dégager ak système bi ñu fi yor yëpp, nañu dégager, parce que ñun dañu soxla honneur te dañoo bëgg puso bi fi ñoom maam borom Touba bàyyi mu bañ a réer ci suñuy loxo. Mooy puso lan? Puso diine, puso valeur, puso ngor, fit, jom, fulla, fayda ak jëm kanam.
Sant nañ la bu baax, Oumar Sarr, di fàttali ne yaay coordonnateur Nitu Dëgg. Sant itam Baye Cheikh Mbodj Alxuraan. Yow la ñuy bàyyi nga tàggoo ak Sénégalais yi laataa ñuy tëj.
Waaw, baax na. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax, mais comme li mu wax rek ci combat yi di ñëw, ci liggéey bi ñu def ak Ànd Sàmm Jikko Yi, ci li ñuy tuddee criminalisation de l'homosexuel. Parce que aussi yaa ngi dégg bërki dem wala démb rek assemblée, gars yi di coow foofu, di xeex ci loo xam ne wóor na leen ni ensemble le peuple bi ànduñu ci. Lañ fa doon defi, ñoom xam nañu ne la tax ñi ma wuñu dugal foofu benn journaliste, la tax ba ñu ne mbir mi ñu ngi koy siiwal, ñuy coow, xam nañu la ñuy def, peuple bi àndu ci. Te kii ñuy bëgg a dindi kiiraayam, bu ñu fàtte ni daf peuple ñoo ko fal. C'est-à-dire il faut ñu respecter nit ñi tamit, seen décision ak seen i bëgg-bëgg. Lii ñuy bëgg a def nag mooy fexe ba indi ab loi buy xeex góor jigéen ci réew mi Sénégal. Ay peuple bi ñoo ko bëgg, parce que dañu dem ci 45 départements yi ne Sénégal yépp, def nañ fa tour, xalif généraux yépp def nañu pétition, ñu ngi ciy liggéey. Te bu ñu paree, incha Allah, dañ koy dugal foofu, ñu xool ba xam ñoom peuple bi moo leen intéressé wala seeni mbir ñoo leen intéressé. Ndax lañ fa doon def démb firnde la ci ni ñoom lu ñu bëgg a def ndekete mën nañ ko def su dee ci seen wàll la jëm. Loolu lañ ci amoon lu ñu ci wax, incha Allahu taala. Beneen bi, ñu ngi leen di gërëmaat bu baax, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal leen jàmm, defal ko mboolem jullit ci barke Alxuraanul Karim. Asalaamaaleykum.
Kon waa Nitu Dëgg yi nga xam ne ñoom lañ doon dalal tey, sant leen itam yéen ñi doon déglu ci SeneNews TV. Jox leen dig daje beneen yoon ci waxtaanu bés bi. Wasalaamaaleykum.